Xuliqa min maa'in daafiq la Yàlla wax, mooy ndox buy jóge ci ndiggi góor, waaye cosaan bi ci ban la. Lii la Yàlla Alquran wax. Léegi fan la Alquran waxee leeru Muhammad lañu sàkk? Xoolal ahlul bidaa fu ñu àgg, bàyyi ay aaya yu leer ci Alquran, dem jëli xadis bu wër indi leen ci Alquran. Fan la Yàlla waxee ci leeru Muhammad lañu sàkk? Ngeen gis aaya yi bàyyi ko fa. Mais comme que weddi docteur da leen a neex rek, ragaloo leen Yàlla. Yéen ragaloo leen Yàlla. Wala gisoo sax sufi bu wax dëgg, doo leen taxaw ne wax na dëgg. Yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne: awwalu maa xalaqa Allahu al-qalam. Lu Yàlla njëkk a sàkk mooy xalima bi. La waxul ci leeram lañ ko bind. Pourquoi ngeen war ko wax? Pourquoi ngeen war ko wax? Te boroom xam-xam yi nee nañ xadiis yi, xadiis bu ñëwee, ab xadiis bu ñëwee, xadiis bu wuuteeg sarixul Quran, wuuteeg aaya Alquran yu leer yi, wuuteeg xadiis yu ko gën a wër, xadis boobu dañ koy dàq. Moo tax xadis bi ngeen ne lu Yàlla njëkk a sàkk mooy leeru Muhammad, te ci leeru Muhammad la ñu sàkk, xadiisun mawdu. Xadis demee ñoo xamante ni laa yaarifuuna kuuahum min buuhim, naan dañuy weddi borom xam-xam, naan dañuy wax ci xam-xam. Xaar leen bis penc.
Bismillah, barke borom Touba. Léegi marocain mer na lool ndax dajj giñ dajj sëriñam ci ndax ci leeru yonent bi lañ ñu bind wala déet. Te xadis bi di bu wér péng, ñu muutalaal sanad bi. Léegi mat na bi la ñuy jéem a xool naan dafa wuuteeg texte alxuraan ak yeneen xadis. Loolu dinañ ci ñëw, mais balaa booba dafa sànni aw xeer. Nee na buñ demee ba ñi nga xam ne mënuñoo liir, xamuñ dara, naan dañuy dingat ay borom xam-xam, àdduna tukki na. Yow loolu sa bopp nga ko war a tàmbale wala ci docteur loo sax. Maa ngi nii ci Taqdisul Asxaas, volume 1, page 447. Ay borom xam-xam yu ñëpp reconnaître seen xam-xam dañuy wax ba pare mu ne loolu waxi jaahil la. Imaam Shahraani yi ngi nii, kenn la ci ñoom. Abdou Aziz Dabakh kenn la ci ñoom. Si Ahmad Tidiane Chérif wax ba pare mu ne wa haasi fatwa jaahil bilaa ray bi, te amul leen luñ ciy sikki sàkk. Ñun ci tànkam rek lañ aw, war ma jim joxoon nit ñi rek lañ koy jox. Waaw, ndax gis nañ ni mu doon def kilifa diine yi, di leen saagaak wax ju ñaaw ju ne mu wax ko ci téeréem bi. Kon loolu warulaa métti ndax ci moom lañ koy jàngee. Léegi bu ñëwee ci xadis bi, yow yaa ngi jéem a sikkal al juz'ul mafxuut naan lan moo tax ñu ñàkkoon ko. Da ngaa waroon wax kay lan moo tax mu daanoo ci baabun fii masxil uznayni, te boo demee ca juz bi ñëpp yoroon mu ngi tàmbalee numéro 11. Lan moo tax ñu toftalante? Il faut nga nekk nit, bàyyi leen bu leen dara arrangé wul rek ngeen koy jéem a diaboliser. Léegi xadis bi ci boppam moo wax ne maam aadama ci suuf lañ ko bindi. Loolu kenn sikk sàkk wu ci, wuute wut ak alxuraan, mais dañ ne leeru yonent bi mooy cosaanu lépp lu am. Te boo demee ci xadis boobu ci musannaf, maa ngi ciy dellu nii, gis nga boo demee page 70, xadis numéro 18, xadis bi ci boppam wax na ne maam aadama ci suuf lañ ko bindi. Loolu kenn sikk sàkk wu ci. Gis nga, summa xalaqallaahu aadama mina lardi. Xanaa lii leer na. Fa rakaba fiihi nuura, après mu dugal ci leer gi. Yéen ci boppam yéen a xamutul fa ngeen di jaar. Maanaam xadis bi wuute wut ak xuliqal insaana min tiinin wala xuliqal insaana xuliqa min maa'in daafiqin aw kama qaala laahu. Loolu wuute wut. Dégg nga, li ñuy wax mooy cosaan gi leer ga la, ci lañ wind lépp. Xadis bi kenn mënu koo jam, wuute wut ak alxuraan, wuute wut ak xadis yeneen yi. Te yow yaa ngi dem ci musnad imaam Ahmad naan alxalam lañ njëkk a bind ak yooyu. Waxuñ loolu de. Lan mooy cosaanu mbindeef yi? Mooy leeru yonent bi. Bañ paree nag yi am yépp ca loola la amee, alxalam ak yeneen ya ca des. Waaw, te loolu mënoo ko weddi yeneen xadis. Yow maanaam yow yaa ngi naan lan moo tax ñu bàyyi fi xadis bi nekk ci imaam Ahmad. Yow lan moo tax nga bàyyi fi xadis bi nekk ci imaam Ahmad? Numéro 17163, ñu jëlee ci Irbaad ibnu Saariya as-Sulami, xaala mu ne: samihtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu inni indallahi fi ummil kitaabi la xaatimu nabiina wa inna aadama la munjadilun fi tinatihi wa sa unabbiukum bi ta'wili dhalika da'watu abi ibrahima wa bisharatu isa xawmahu wa ru'ya ummi allati ra'at annahu xaraja minha nuurun adaat lahu qusur ash-shaami wa kadhalika tara ummahatu nabiina salawatullahi alayhim. Yonent bi nee na biñ koy def xaatimu nabiina, maam aadama ma ngi ca ban ba ñu koy sàmbale. Yéen da ngeen di jaawale leer gi ak yaram wi, matière bi nga xam ne ci suuf lañ ko bind. Léegi alastu bi rabbikum, ñi doon wax balaa ñooñu ban ban lañ leen bind? Ñu ne ngeen di fenn rek. Fekk xadis bi dafa ñëw dajji tas seen yaakaar ba pare dëggal mag ñi liñ doon wax, mënu leen koo dindi. Yow yaa ngi fi nekk nag di xasaate, yow xamoo dara dèjà. Yow da ngay fenal ay kilifa diina, nee nga ñun ragaluñ Yàlla. Yow li nga doon tuxal ci xumaar yi mu koy saaga ay Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, da nga xam ne xumaar yi saaga na ay saxaaba. Lan foofu ana ragal Yàlla gi? Li nga fenal Cheikh Ibrahima Niass ne dafa wax ne Ibrahima Salim dane daa dugg àjjana parce que dafa njaaloo ak ku ab Tijaan. Loolu nga naan xaw ma dañ koy fekk ci ay zum xaaf, xaw ma yenn téere yoo xam ne nii kenn xamut fu téere yi am ci àdduna. Loolu an sa ragal Yàlla? Génneel téere yooyu wala nga génne ko ci Sirul Akbar. Yaa fi gën a mën a kàcc ak di yóbbu nit ñi Maroc. Bu ñu waxee nga naan da ngay jéem a joxe ay leçon de morale, koo koy jox? Bu dee daal da ngaa am xam-xam, gaa yi xamuñ dara, yaa ngi ci internet bi, ñoo ngi ci internet bi.
Ñëwal dëggal sa bopp, nga génn sa panel, ñu génn suñ panel, ñu tëgg débat, ñu xool ndax li ngay wax mooy dëgg wala ñun li ñuy wax mooy dëgg, wala ñun ndax dañuy tuxal ay neen wala yow yaay tuxal ay neen, wala njox ñun xadis yii buñ ko taxriijee wér na ci borom xam-xam yi wala wérut ci borom xam-xam yi. Lii mooy xam-xam, waaye du caageenu buñ dalee ci kaw docteur nga génn di jooy, te yow saa su ne yaa ngi dal ci ñoo xam ne nii duñ ay moroomi docteur, du ci zahir du ci baatin, te yow ci dal yëpp ay kàcc la di firi ay xaw ma kaaba gaa nga Tuuba ak ay fen yoo xam ne nii yaa koy fenal sa bopp. Kon maa ngi koy daanelee foofu. Xadis bii ci musannaf kenn mënu koo laal, kenn mënu koo laal, dafa wér ci sanat, wér ci mat na, ba pare dëppoog alxuraan, dëppoog lépp, wuute wut. Jërëjëfe borom Tuuba.